Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, képp koo xamante ni yaa ngi safoo ci seetaan suñu émission bii man ak 5. Yaakaar naa nag bu ñu jàkkaarloowee nag xam ne jàkkaarloo nañ ne la waxtaan si li nga xamante ni mooy làmb. Bu actualité amee rek dañuy daal di song waxtaan bi nar ko waxtaanee, parce que gars yi ñooy laaj li nga xamante ni mooy ay interview am, parce que ñu bëri dañ koy soxla. Kañ ngeen jël 5, kañ ngeen jël 5? Waaye nag mënuñu koo jël tant que actualité amul. Waaw, muy leer. 5, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Waaw Elmo, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, c'est fait présenté loolu. Bégge àdduna, di béggee géej waaye di béggee képp kuy béggee 5 tonnes, di leen jox seen wàccu waay bu baax a baax. Di sant xam nga Baye Fall yëpp, sant ku ñu mel ni Galaay ñaan Galaay taalibe Bamba, kenn du moom, journaliste bu mag bi. Kooku moom nga journaliste yëpp war na jël ci moom référence quoi, vraiment Galaay nit ku baax la. Mais journaliste yoo xam dañuy jaxase di fen rek mooy loolu quoi, yaa gën a xam loolu la.
Gannaaw bi nga santee gars yi di nuyoo, loolu yoon la. 5 tonnes, yaakaar naa suñu émission du yomb parce que dañuy waxtaan. Man moom damay décortiquer, damay laaj. Actualité am na, coow li bari na, gars yaa ngi wax Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, Balla Gaye Modou Lo, coow li bari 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 bari. Selon yow bi nga déggee combat boobu tey, yàggoon ngaa génn di wax, naka la lay def?
Waaw, combat bu moo ko déggee mooy combat bu moom sawaay man góoma ne làmb la quoi, tey du làmb bu nu waxante dëgg kon xaq wala kaan mu ran Jogoy ak Modou Lo, loolu ku ko tëgg da nga def lu la neex, def yëfu saytaane, mais loolu du làmb. Xam nga boo tax ñu naan, boo déggee ñu naan jaxase ay nit, loolu mooy jaxase ay nit. Bu nu waxante dëgg, loolu du làmb joo xam ne ñun bëgg nañ ko, bëgguñu ko amateur bi. Mais nag fi mu toll nii Sénégal léegi da ngay wut say waxkat ñu lay waxal tant rajo yi fexe laa médiatiser benn affaire ne yow tey nan la Modou Lo mën a bëree ak Siteu pare 5 tonnes génn ak ñëpp ne Modou Lo ak Sa Thiès mooy làmb ji. Mais Sa Thiès man dama xamu nañ ko yàq, xaw ma nañ ko liggéey, xaw ma siru làmb rek. Pourquoi ça mu mënta génn def comme waa kër Jogay def ay interview? Dafa ñàkk fayda quoi. Da ngay génn ngay wax wala nga wut ko lay waxal, mais dafa bëri. Gis nga àdduna bu fekkee nekkatoo mbër rek naan nekkatuma mbër, nga dem defi comme neneen, mais bëgg a nekk mbër ba pare ñu lay waxal.
Mais temps yii passe doon na génn, doon def communiqué.
Mais génn gi mu fi génn dafa sedd, waxu fa dara loo xam ne jaay na combat moom Modou Lo. Dafa génn am benn affaire bu loolu. Gis nga Sa Thiès dafa war am xaalis, am kër ci làmb, am oto, am lu ne. Mais Sa Thiès ku ne la am na xaalis ci làmb, waxu dëgg, amagu dara si làmb. Yaa ngi dégg, nit bu ñu soxor nañu waxante dëgg, kon xaq wana ko mu ran. Tey Jogay bi mu amee ay këram lu ñu wax kër Jogay, kër Jogay nga dégg. Bi Sa Thiès jógee kër Jogay loo dégg, kër Jogay la dégg. Pourquoi ça combat ma Modou Lo? Tey am na combat yoo xam da lay may xaalis. Modou Lo bañ te bëri ak Sa Thiès, mais lu problème bi combat bu am code la premier di tëgg favorisé, mais loolu du làmb. Ku ko tëgg barke alxuraan da ngaa def lu la neex, mais loolu du làmb, nañu waxante dëgg. Barke Seydina Mohamed, làmb joo raisonnable. Te Modou Lo moo tax fi wax ne man dootuma bëre benn combat retour, combat jànq laay bëre, sama morom laay bëre avant mu jël roi des arènes. Père Biram ñi ngi génn def interview dëggal loolu noonu. Kon Modou Lo kon la fi ama seen waxoon la def, daa wax xel rek bu bëree ak moom. Kon Modou Lo yow jàppal ne yow doon nitu kàddu moom.
Modou Lo waxul du bëri ak Balla Gaye.
Waaw, moom laa la
Moment yooyu noonu, te moment yi muy wax dafa wax rakkam yi lay may sens, loolu la wax.
Waaw, d'accord naa, dama ne.
Ci moment yooyu te may na gars yi sens.
Waaw, da nga may diglu rek, man maay wax ak yow, man li may wax lu ma la wax day leer. Dama ne la Modou Lo su taxawee wax ne du ma bëree benn combat, ay dama am envie bëre ak samay morom, taxaw wax ba yaayam sax taxaw daan ne ñun bëgguñoo bëri waat ak famille ñee. Comprendre ma la? Kon may li ma gëm mooy Modou Lo xaalis waru ko jënd. Comprendre ma? War na am na yoo xam bu dëgg la, man gëwum ma d'accord ma loolu quoi. Modou Lo loolu darul làmb sax, bu ñu wax ne dëgg darul làmb, nañu wax ne dëgg. Barke alxuraanu karim du làmb, billaahi lazim. Te man bu taxawee barke alxuraan waa kër Modou Lo su ñëwee comme ni ñëwee, barke alxuraan ma teg sama bakkan ñu daan jogay.
Yow bëggoo leeral.
Barke Serigne Touba bëgguma ko. Billaahi wallaahi, man sama yoon nekku ñu, man ñëpp laa fi nekkal, mais dama ne la su taxawee comme ni Siteu Modou Lo demee, waa kër Modou Lo ñëw si man, barke alxuraan ma teg sama bakkan Modou Lo daan jogay. Ku ma ci mere yaa xam, ça ne intéresse pas, mais loolu da du làmb, nañu wax dëgg. Du làmb, du làmb loolu sëñ bi xam tamit Dakar du saf safaan mënoon na ay combat retour ko yow da nga nam combat nam moo ko mu nam moo ko Jogoy daana na nu ne Modou Lo, Modou Lo Jogoy daana na ko noonu, même bu ko daane benn taxul mu far loolu noonu. Comprendre ma? Modou Lo dafa daan Eumeu Sène, ñëpp sibil ko sàpp ne moom Eumeu Sène, mais am na combat xam du combat jànq ko waa gagnant elbo bu ñu wax dëgg ah.
D'accord, du waxul du kii, mais tey jii nii gars yi communiqué, parce que jamono bi di nga gis communiqué bi bari na, parce que yaa ngi gis affiche yi, yaa ngi gis gars yi ku ci nekk di wax, parce que gars yi nee nañ il faut ñu leeralaat ko une dernière fois pour tout, parce que nag trois combats yaa ngi ne fay am, Bombardier Yékini bëri na ñetti yoon.
Mais bokkul de.
Lamb lañ wute.
Dama ne la tey Jogay bu ñu waxantee dëgg kul xaq wano kànn mu ran. Yaa ngi dégg, am na coow yoo xam ne bu xasee am ba ci sëy sët sëtaat da leen di topp du bàyyi. Tey moom mënul nekk frère Sa Thiès. Tey gars yi di wax combat Sa Thiès Modou Lo combat la, comprendre ma la? Man moom xam naa ne ñoom ñu ngi koy ruum naan pour mu taxaw, waaye man moom bu taxawee du ma leen may jàmm. Man damaa part personnel, sama yoon nekku ci Sa Thiès. Sa Thiès yow moom xaw ma dañ la yàq, xaw ma dañ la liggéey, xaw ma la mooy sa problème. Bu fekkee amoo bayre da nga dem nga sangoo ji bayre, bu fekkee dañoo rek sa sirru nga ñëw ñu roof la sirru.
Léegi lan la mën ci loolu?
Lu mu ci man mooy muy génn comme ni waa kër Jogay def, muy génn tànta. Sa Thiès bu génnoon yëngal ñaari combat Modou Lo day taxaw. Barke leeru alxuraan, ndax Modou Lo dootu ko bañ, ndax moo taxaw pour bëri ak booy.
Mais est-ce que Modou Lo bi mu bëree pare Sa Thiès defagu na fi interview boo xamante ni yow xemem nga combat Modou Lo ak kii? Nañu wax dëgg.
Mais est-ce que promoteur yi tëgg bëgg nañ?
Bokk dama lay wax, moom laa la wax. 5 tonnes du mbër, mais wax naa wax ba bokk exemple. Loolu pourquoi Sa Thiès dafa maa dàq wax wala man maa ko dàq wax wala moom day fay ko koy waxal. Adduna lépp xam la gëm sa bopp la ak wut say ñaan yu doy, wut sa wéeruwaay bu doy bu dëgër këcc, taxaw fu xeere. Mais dama ne la ñoom xontu lang laa la wax, barke alxuraanu karim, ni ñu jaaye combat bi nii xontu lang ni ñu ko tegee bakkan jaay ko, su ko jaay woon Sa Thiès Modou Lo day taxaw. Mais xam na ne Sa Thiès amul intérêt ci moom ci produit am. Jogoy mu am intérêt ci produit moo tax mu fexe jaay Jogoy ak Modou Lo ba ñëpp bëgg combat bu favoriser ko. Sëñ bi nañu waxante dëgg, yaa ngi dégg, gimiñ nag bu noppee wax xom ni koy wax noonu du am jàmm. Comme man géejawaay li ma lay wax chaque jour rek 100% amu fi bëggantewun, dañuy lekkante comme jën, amuñu monument, amuñu tous. Booy génne monument sax mënoo ci génne 5 tonnes, man maay monument bu dëgër bi.
Boo waxee yaay monument Guédiawaye moom da ngay tooñ Lirou Diane, te bis Lirou Diane mooy monument
Waaw yow kooku boppam rek la fi nekkal, kooku dafa complexe Jogoy, doo ma sa dégg mu def interview wax Jogoy lu ñaaw, du ma sa am, doo ko mës.
Lirou Diane daa ko mis Balla Gaye.
Barke Serigne Sall da ko complexe, billahi lancim. Dama ne la man li may wax ku ma ci mere yaa xam. Ñoom daal am nañ seen gouvernement, Xontulang mooy président bi, Jogoy mooy premier ministre, Lirou Diane mooy modèle monsieur la communication, tàngal jogome ak ndigal ñooy kii ñooy sécurité yi. Comprendre ma dama ne la xam nga tey ñoom seen gouvernement fexe na ba ko, mais gouvernement bu ku fet fa dañ koy war a génne sa bopp. Sa Thiès fexe na ba bokkul ci gouvernement bi, Sénégal yëpp yërëm ko. Xam fa laa xam ne Sa Thiès day ñàkk combat moom Modou Lo, xam fa laa ko xamee tey Modou Lo nan la war a bëre Sa Thiès, ma génn def interview daan ne Sa Thiès nangam ak nangam, ñu fexe ba mu beneen télé dem jëli Sa Thiès def interview wane benn gàlle ne moo ko moom ak yeneen ak yeneen pour rek xam nga booba yow xam nga avant Sa Thiès def interview ñu bëri yërëmoon nañ Sa Thiès, mais am na loo xam bi ñu ko defee ñëpp a génn seen xel ki Sa Thiès. Te Sa Thiès boo waxee ko lu xaq noo kaana mural dëgg la moom kër gi moom ko loolu moom na ko moom la engagé, mais dafa am loo xam bu ñu ko def la waroo ko def. Am na loo xam ne man 5 tonnes damaa par personne, yenn saa yi kilifa daf may woo ba ci Balla Gaye Tapha Tine, barki Serigne Sall ñoom dañ ma woo, du ma tudd tur, ñu ne ma 5 tonnes nii ak nii lañ bëgg, barki alxuraan ñu fay la xaalis, may leen sawaay man li ma gëm mooy man damay liggéey, comprendre ma, mais man lu may wax si dëggu xaqul xaq wala kaana mural te dañ ma defaloon su ma ko defoon xaalis bi tàllaa ci am barki alxuraan bi ji bëri Tapha Tine ak ma suul sama ndey, mais man gëwuma loolu. Nga gis nga ni da ngay am loo xam da ngay honnête, da ngay dëggu. Man diggantuwuma leen seen man 20 000 francs la ma président kii bi masa may, mooy jogay président bi 20 000 francs la masa may ci àdduna te fay naa ko ba wis ko, ndax dañ ma invité seen site internet ñëpp seetaan ko, tey lu mu bon bon lekk nañ ci man 300 000, kon d'accord, kon fay naa leen ba wis leen, man loolu laa gëm. Comprendre ma la. Troisième fois mooy man damaa gëm sama bopp, dama doon taxal ba si fii nii, kon li ma nekk nit du ma ko dindil, fexe naa ba marqué sama empreinte, am naa sama góor gu mën a ñaan, am naa sama ñaanu waajur, jeex na. Ça reste mooy kër la ñu jooy te suñu borom dogal ne am naa ko, sant naa ko yàlla bu wér. Comprendre soxna la tam ñoom seen soxna sa tur nga rek ci internet ay détails, man am naa soxna, fexe am doom bëgg a tudd ko seen ama, kon man amul lenn loo xam ne nawloo naa leen ko seen dund. Comprendre sama góor gi moom man xam naa ne lu dul dee da koy faj, man loolu gëm naa ko, moo tax bu ma namee ragal lu may wax yàlla ma safara jël àddiya, moo tax man du ma reculé wu ci loolu. Góor gi dama ko gëm te dama ko exposé, gëm ko, defal ko marketing, ndax dafa man li muy def, soxlul promotion, soxlu ko, man la defal ma gis. Moo tax ma tekki sama bakkan ba ne góor gi dee rek la dul faj. Te barke alxuraan lu may wax ni jàmm kese moo ma ci fekk, du ma tooñ nag, du ma tooñ, waaye lu mu jaral nit ki rek jaral na ma lu ko raw. Foofu laa taxawee, ça ne intéresse pas pour toi. Man gëwuma kenn, sama bopp laa gëm. Damay génne sarax, damay ñaanlu, te lu ma góor gi wax dama koy def. Du gàllaaj alxuraan nag laay sangoo, defuma dara lu bon. Comprendre ma? Képp ku bëgg mbool laa góor gi dee dong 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 laa gis faju ko Elmo. Man nañu wax dëgg, chaque jour mu wax la ko gi ay problème boo xalaat si àdduna, barke Seydina Mohamed da koy def. Am ñoo xam ay kilifa yu bari dañuy ñëw ma ànd ak ñoom yóbbu leen foofu, mais man ku ma fay lu ma jaral ma boole la ak moom, amul loo mën a am si àdduna. Bu la neexee dama ne li ma wax gars yi rek, ñi fa ñëwoon comme affaire ñi ma woowoon doon affaire xom seen président boobu di génn, may leen barke Serigne Touba képp ku ma ci boole góor gi du la génne, mu président États-Unis bi. Man loolu laa gëm. Xam nga kii man du wax, du soxla média, soxla dara, man la defal ma gis, ma exposé na góor gi jàmbaar la. Ku soxla numéro góor gi nag, góor gi du ma joxe numéro am, sama numéro man numéro askan bi mooy 76 635 10 78, mooy sama numéro 76 635 10 78. Day jaay ay garabu ngóora yu baax nag.
Garabu ngóore yow.
Waaw, da koy jaay garabu ngóora yu baax, barke leer alxuraan. Man nag maa ko jël sama engagement pour moyen pour am ci dara. Def na ma gis man am na wax dëgg, am na takk bu ndaw boo xam ne comme ça tax may lay doon, jox na ma ko wax dëgg.
Mais takk bu ndaw boobu noonu gars yi di ko xeeb
Ah, wala xam nga Elmo ki man daal du wax, ah ki man du wax de, ki man moom Elmo li ma la wax rek, àdduna moom li nga man doo ci nekk di wecc, du man forcé ma kenn ku mu ni man maa ngi, man moom wax dëgg yàlla maa ngi ciy jaay normal di ci liggéey ci kaw góor gi.
moo jaaxal nit ñi.
Góor gi daf may jox temps laay joxe garab gi, góor gi du ñaan da ci fayee ko, mais garab bi da ciy fayee ko, mais lu ma ci wax barke Serigne Saliou Mbacke ku ko jël mat say daal. Man dama xam la barke Seydi taxaw takk mel ndaw xam la moo ko tax a jóg, xam nga takk ndaw la moo tax a jóg.
Mais takk bu ndaw bee jaaxal nit ñi sàgg takk bu ndaw nii ba dëgg moo tukkal àdduna.
Comme exemple mooy paa yi nga xam dañoo dem ba lase mënatuñ am kattan, moom loolu moo tax gar takk boobu noonu, mais yeneen ay traitement la quoi.
Mais takk bi waaw, am na traitement, mais takk bi gis nga boo ko jëlee nii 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 nii, barke Muhammadu Rasulullah, far force da ngay sëy mu neex.
Ah ok, am na traitement.
Te li borom takk bi xaaj bi ngay jël, mais semaine bi yëpp da ngay ci xam nga nit lu mu iseen rek la mën a nettali quoi, nit lu mu iseen rek la mën a nettali daal. Waaye li ma la mën a wax daal, ay garab yu efficace la quoi, ay garab yu efficace yu taxaw. Man nag góor gi da koy jaay, temps la koy jaay, ku ma wooyu dama cee teg, dama ko cee teg. Neexulu ma ci nit, neexulu ma ci sang. Garab yi leer na góor.
Non, lu baax kay ñëpp nga xam.
Waaw, moom laa wax rek, moom xam naa ne lu baax la moom. Man wax dëgg Yàlla ay
Ah, kon dafa am traitement, am boo xamante ni boo soxlaa sotti.
am na boo xam ne kay c'est urgent, coûte que coûte. Comme boo amee koo jàppal en benn jigéen wala benn mère jàppal ko en, yow jëlal avance ba barke Alxuraan gam dina delloo sa avance. Loolu moom man moom lu ma net lu ma gisul. Li ma sama benn gars militaire bu nekk Casamance doon wax quoi, yow 5 tonnes yaa ngi, yow daal yaa ngi doon, yow yaa ngi ma ne ko non, du loolu. Xam nga suñu borom bu la tàccoo boo fecc dootoo fecc. Moo tax am na bunt yoo xam ne boo gisee da nga ko exploité. Te Sénégal xam na la gëm lu wér. Sénégal ba ñu xoolal mooy li ma wax chaque jour ci affaire benn kilifa gu mag dañoo ànd barke démb, fekk mu jox ma benn oto quoi, ci mu booloon ko góor gi am business bu no business mu sotti. Mu ne man fi ma jaar sëriñ, ma ne ko non, question fi nga jaar sëriñ. Sénégalais ba ñu jox sëriñ, ba ñu fay sëriñ, dañoo gisul sëriñ, mais bu gisul sëriñ dañ koy téye. Comprendre nga? Man damay jëf leen dig nit mu jox ma dara, ma dem ba ci biir amaat. Man Mbaye Diagne bi may tax sama gàlle dafa gis résultat, moo ma defal li nekk sama gàlle lépp. Mbaye Diagne joueur. Kon xam nga loolu du ay caaxaan. Man foowu ma ci réew ma ci góor gi, sama yaay zël laa fa yóbbu du fay. Yow mii su ma fa yóbbu da nga may fay. Garaba mi jaay bu da ngaa soxla ma jaay. Man neexul ma ci sax, neexul ma ci pôle. Man damay liggéey ta is monin aw ma ci xarit. Mais dama la garab yi gee barke alxuraanu karim, loo néew néew kàttan boo ko jëlee, barke borom Tuubaa ki nga seqal daw.
Waaw, waxal ak gars yi rek, man jënd ma. Boo waxee loolu day mel ni dara. Waaw, man je suis jeune.
Waaw, mais xam nga
Waaw, ñi feebar ñooñu, ku feebar boo bu ñëwee si yow woote nga jaay ko garabu kattan.
waaw, d'accord, waaw, dama ne el moom ñaar non du garaaw Bakar, non jërul. Non, xam naa ne jënd na si te man li mu si jënd xam naa échantillon la, ñam nga ci échantillon, ndax boo si ñoom doo échantillon doo jëlaat, doo ma waxaat indilaat ma ci garab yi. Moo tax man li ma la wax Yàlla baax non wax garaaw. Waa léegi wuy ma, ñamoo ñam nga ceeg ñamoo ceeg amul problème. Ñam Elmo ñamoo ci garab gi, Yàlla na Yàlla def ci am ñamoo ci, dégg nga. Yaa ngi dégg numéro, mën naa sama numéro ko ma soxla danga may woo 76 635 10 78. Foofu ma réew ma damay liggéey, mais lu wér këng bu dee ñaan suñ borom moom may na ko ci, bu dee garab ngóor yi fali laa alhamdu.
Mais amaanawul ay hémorroïdes ak yooyu wala?
Waaw, am na ko ay ndoxum cité yëpp.
Ah ok.
Waaw, am na ko vraiment traitement bi daal. Waaye daal wax dëgg Yàlla li ma la mën a wax mooy lu efficace la moom, lu efficace. Man lu may dem ba wax ndax xam mosoo dégg ma wax si nii, mais lu may wax lu ma tese la, tesewaat la ko quoi.
Mais gars yi, il faut mu ñëw Actubuzz
Waaw, non day ñëw acte ba incha allah day ñëw.
ñu jaay.
Waaw, ku soxla daal ci garab bi wala góor gi, sama numéro askan bi 76 635 10 78. Man loolu la man Elmo saa yi may wax ci dara rek day nekk loo xam du ma teg sama bakkan lay doon. Man nii su ma joxee xaalisam sax dama rayee kare kare ma delloo la ko. Man foofu ma ci réew ma ci man moom.
Waaw, loolu moom gis naa seede moom.
Waaw, voilà, kon waaw man noonu.
Toogoon nga fi émission nga wax ko te wan nga ma preuve yi.
Waaw, man moom noonu laa mel. Ndax xam rek xam nga sénégalais day bëgg tamit jox la xaalis toog ci sa kaw bopp, man du ma nangu loolu quoi. Comprendre voilà, nañ jaar ci beneen question. Garab gi daal taxul ñuy sax.
Waaw, voilà, parce que damay ñëwaat si Balla Gaye kii, mais gars yi bëri ñoo ngi naan Sa Thiès li mu jël, li mu daan si Eumeu Sène moo tax combat ak Modou Lo du yomb.
Mooy loolu du problème. Ma Modou Lo bi ñu door a bëree ak Siteu boo fekk na Sa Thiès daanu, mais combat dafa amoon coow. Oui, avant Magal Touba dama def sorte ma ne Sa Thiès nangam ak nangam, bi muy ñëw signature ama seen oto la indi xaw a wax. Yaa ngi dégg Sa Thiès gars yi génn mer, jogoy génn def interview tontu ma, Sa Thiès génn gaala bi dem Seydi Aliou Sow luyee foofu appartement. Comprendre ma la ah ñoo taxaw affaire gars yi commencé yërëm Sa Thiès, ñu bëgg mel ne comme 105 tool. Man kenn mënu ma jaxase ak àdduna. Man lu may wax c'est preuve. Man Elmo du ma sos, barke Mouhamadou Rasulullah du ma sos. Gis nga su ma la waxoon si jogee tey dara, billaahi boo wéet ak jogee wala moom mu julli ñaar rakk aqulaay taxaram dina xam ne li mu wax dëgg la. Même beneen bi borom boobu réy bi laa dageer lu ma mas a wax ci moom dëgg la. Man du ma fen, du ma la wax ci nit dëgg la, barke leeru Alxuraan. Man du ma hypocrite, du ma défiant, du ma fenal kenn.
Dëgg ngeen.
Waaw oui.
Beneen bi.
Beneen bi nga naan lan dara nga àll. Mais dama ne mais bu ko Ada Fass daanee da barki Serigne Saliou Sey bu bàyyi lamb. Mais daal li ma la mën a wax man noonu laa mel Elmo. Man du ma hypocrite, du ma toog nit yàq nit. Man Yàlla doon sax du ma fréquenté mbër. Sama bopp laa nekk, aw ma xaritu mbër. Maa ngi ni ta is monin li may def bu nekk doon dëgg ba tey maa ngi ci suuf. Mais gis nga boo gisee man zël maa ci nekk, mais ndax dama ko favoriser ba pare gëm ki sama bopp, ba pare di ñaanlu nag, di ñaanlu bu baax. Ndax gars yi moom boo def loolu ñu taxaw sa bàmmeel, waaye man moom dama ci teg sama ceeb kattan. Ku ma ci defal ma gis ko, barke Yàlla dootoo daan mbër. Bu dee nit ay comme ay patron yi nii, damay fexe ba sa entreprise daanu. Man ma foofu ci réew ma ji man barke Alxuraan ku ci wéet xam sa bopp, barke Mohamed. Mais daal li ma la mën a wax mooy combat boobu ku ko tëgg da nga def loola neex. Loolu du lambu, nañu wax dëgg, loolu du lambu. Barke Serigne Touba loolu du lambu. Balla Gaye Modou Lo loolu du lambu. Ku ko wax da ngaa nef naa fex, mais loolu du lambu, loolu du lambu. Barke alxuraanu karim loolu du lambu.
Lan mooy làmb ji?
Mooy jogay ak Siteu mooy lamb ji. Na jogay dem jëli Siteu, dafa jogay, nañu wax dëgg. Jogay waa léegi wuy ma saaga la wax dafa daan ci Eumeu Sène. Jogay comme fi daan benn victoire la fi daan, combat retour.
Te Sa Thiès dafa tegle ay victoire doo nga ñëw daan ci Eumeu Sène. Pourquoi ça Jogay ni mu def ba daan Tapha Tine ñëw jël non waaye bokkul de, bokkul de, bokkul de, bokkul de, bokkul de.
Daan na ñaar, daan na ba Gris Bordeaux ñëw daan na Tapha Tine.
Dafa daan Gris Bordeaux ñëw jël Boy Niang, Boy Niang daan ko.
Ah déet.
Bi muy jël Tapha Tine ci defet la jógee. Ah dégg li ma la wax, bi muy jógee Tapha Tine ci defet la jógee, su ma jumut wala jógu si defet.
Boy Niang moo ko daan, mu ñëw jël Gris Bordeaux. Gris Bordeaux daan Gris Bordeaux dem si jóge.
Non, est-ce que noonu la demee? Xoolal, ah waaye bu loolu amee ba tey daanu fi mbër.
Demee kay.
Non, bu dee Gris moom sa waay Yàlla na ko Zarko daan sax laa ko ñaanal. Ñooñu moom ba may ba sama ngoro ñoom ba mu tase du ma leen ñaanal jàmm, ku ko daan yéene naa ko. Mais dama ne la barke alxuraanu karim, Jogay mënut a jël Boy Niang, Boy Niang humilier ko daan ko. Ñu ne Jogay moo man ci Boy, lu ñuy wax Jogay man ci làmb ji dafa mën a bëre, dafa def nangam. Léegi nan la mën a jëlee Boy Niang mu daan ko? Comprendre la Siteu ñëw boobu léegi daanoo ko ci cour de grand bu ñu wax ne ku xaq wala kanam rek menum guy gi moo ci daan Siteu. Cour de grand damuy rëy rëy benn guy gi ci daan Siteu. Ah pourquoi ça Jogay wurta mën a ñëw ne c'est celui-là? Jogay day ñëw stade sax booy bu ñu ko dëkkee mu aw yaraax. Nañu waxante dëgg, combat bi gën a ñor bi ñu soxla mooy Siteu ak Jogay, loolooy làmb ji. Combat confirm, xam nga combat confirmation dafa am. Combat confirmation dafa am, mais combat confirmation nag day fekk yow si yow lay dépendre. Mais dama ne la waa kër Jogay bu ñu ko bëggee te ne seen mbër baax na wala dafa war a yàggaat ci roi wala nangam, dañ ko war a testé. Testé mooy ñu jël Siteu duma ko daan ko. Bu fekkee booba Sa Thiès jóge ci Modou Lo, loolu làmb jooju kenn du ko bañ, nañ waxante dëgg. Mais lan moo tax gars yi taxaw jékki-jékki coow Siteu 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 Balla Gaye jékki-jékki mu fayee noonu? Lan mooy problème bi? Kon Sénégal léegi daal lan lañ bëgg a wax, lan la ñuy jaamu? Journaliste yi dafa am ñoo xam ne ay naafeq lañ. Da ngay wax si benn affaire nit ki kenn woo la si ne la noo nangam nga changé communication. Nit da ngay gëm sa bopp, honnête ci li nga ne. Mais dama ne la Siteu bu Jogoy mooy làmb ji. Jogoy bu daane Siteu ma xam ne mbër la, mais pour l'instant Siteu moo xola ki la gën a xam kër gu bari xaj de. Barki alquranu karim xam na ne Modou Lo isaan ay yenn galaaj gëmu ko, da koy jéem a jël pénétrer ko si galaaj ba mu ne ngodd yeew ko humilier ko daan ko. Mais bu jëlee Siteu mënu ko def loolu. Billaay lancé mënu ko. Mais Sa Thiès moo war a génn yëngal jaay combat.
Mais gars yi damaa gis benn affiche ñu ne Alioune Seye Eumeu Sène, xaw ma taxaw na taxawul, mais gis naa benn affiche ñu ne taxaw na de, Gaston tëgg na ko de dégg.
Waaw, bu taxawee ma góomu ne Eumeu Sène dina jël làmb jooju quoi.
Ah
Non, du ko jël.
loolu la moo tax loolu
Non, du ko jël, da ko du jël rek.
la moo tax dafa ragal gan wala saa yaa ko mën.
Non, du ko son ragal sax, xam nga tey. Non, xam nga tey Eumeu Sène kii Alioune Seye bu ma ko wax li des si carrière am dootul am ay combat yu bari. Li des si carrière am du question ñàkk, xam nga li mu wane la quoi. Ñaar yëpp suñu borom daf ko may quoi, mën na bëre mën na xeex. Te gars yi moom bu fekkee bëre kese boo ci amee sax garaal, mais booy xeexee doo bëri ay lamb. Comprendre foofu daal laa la ko waxee. Te xam nga li problème bi, xam nga koo xamante ni booba léegi ñaata at ba léegi amoo jabar, xam nga neer bi nekk sa yaram, ah xam nga bu fekkoon sax am na jabar sax dos bi wàññeeku, mais Alioune Seye soxna mooy loolu ñaq bu góor te daal taxay.
Yow daal da ngay bañ Eumeu Sène jël ko mu rey ko.
Non, bu ko dëgg bu këpp de, non, dama seen du jël lamb yow seen du ko jël, du ko jël, seen du ko jël am seen wax dëgg Yàlla gëree la bala maa dégg mu naan surtout Samba Xoyaan, waaye doom day boobu moom boo fa amee Samba Xoyaan du sa baaxut.
Baaxul.
Samba Xoyaan de gëm naa ne bu la dóoree dama Yàlla baal. Ah baax na, ay loolu tax am seen du ko jël, am seen du jël, wallaahi du ko jël,
Yow combat bi waaye taxaw ngeen Eumeu Sène du ko jël.
du ko jël, du ko jël, du ko jël, du ko jël de, du ko jël de, billaay bu ko dóoree bu ko jëlee mu dóorum ko
Mais la moo tax booy def émission di ñàkk nii ko
daal. Waaye entraîné rek, entraîné rek. Ah comme booy kat dégg naa yenn saa yi dañuy taxaw naan ay 5 tonnes xaw ma def yenn interview comme ay ñeneen ñi ñoom ndigal ak ñooy wax naan ko ba fa tase duma ko. Léegi da ngay entraîné comme ñu ngi daje ba léegi, xam naa ñu ngi waaj noq gi ñu ma war a noq, moo tax rek ma nekk samay entraînement rek.
mais nag yow temps yi nga doon bëre da nga doon wax da nga doon lekk ay fataaya affaire yooyu noonu, mais léegi yow saa bëre trop moom xam naa benn sandwich ngay lekk yow leer na ma.
Di sedd si lan barke Mouhamed démb lekk naa poulet ak démb pëj nga wala man damay lekk de, bokkuma ak ah bokk ak booy yoruñu.
Poulet entier
Non, booba dama doon entraîné nekk la, xam nga lamb dafa métti, yoroo say nelaw doyul, moo tax da nga économiser sa dund ay 6 fataaya ak ay cere 600 def ci ndox mu bari yooyu bu barke Mouhamed.
six fataaya muy économiser.
Mais pour l'instant moom maag booy yi boo ko jëlee damay lekk yàpp di naan meew. Yenn saa yi ma dem jënd sama 2 kilo yàpp ñëw sama nekk sangu ba set, toog jël sama temps jàkkaarloog télé bi di càpp teen. Adduna Sénégal, àdduna Yàllaa ko moom.
Man moom boo ma nee da ngay lekk 2 kilos yaa dama koy gëm parce que ànd nañ fi dem fi benn dibiterie yi nga jënd 3 kilos 5 tonnes ma lekk doyal 5 tonnes dóor 3 kilos yëpp te man leer na ma ni man gën waa liibar laa lekk.
Non mais loolu non, man daal li ma la wax daal mooy góor Yàlla daal sa waay booy entraîné daal sa waay, xam nga mooy li ma la xam nga tamit, xam nga lekk xel mu dal la, lekk moom xel mu dal la quoi. Mais daal li ma la mën a wax mooy booy daal lekkuñu yoruñu seen i nelaw doyut. Ndigal gis nga moom may duut naa ko gis naa keroog bu ñëw buntu stade taxaw Youssou Ndour ay bàyyam nag bu amee doom na ko tuddee Youssou Ndour de.
Ah
Ah Youssou Ndour woo na ma sax ne ma jàppale sama papa sama doom ndigal, ma ne ko naa ko caat ban la.
mais caat nag caat dara fa.
Waaw, champion la, champion la. Non, suba laa mujj neex na, mais caat daal moo mën ama neex. Ah daan ama neex da ngay daan nga la caat daan lay daan ama neex da ngay daan, ah day daan kay.
Ah yow loolu nga yaakaar quoi.
Waaw, Yàlla bu baax na ba suba ak jàmm rek, àdduna Yàlla ko moom oui.
Looy tàggoo kon?
Sant ñëpp rek, bëgg Géejawaay, bëgg ñëpp, ah. Di bëgg képp kuy wax 5 sama wax na comme arrangé wul nag, maa ngi lay jégalu. Waaw, bu dee ñi ma ko seqal nag amul lu ma si jégalu, lu ma wax noonu la, mais comme ñi seetaan la am ñu may jégalu quoi. Di sant sama góor gi ci ruq bu baax a baax. Su may dund ba tey diwooguma benn feebar dalu ma, jàpp naa ne ginnaaw te Yàlla moo ne ku santul ni doo ma sant, kon faaw ma sant ko moom.
Gars yi génn naan sa góor gi du Yàlla, affaire yooyu noonu, est-ce que comprendre nañ?
Comprendre ñu góor gi mu nekkoon Yàlla dina jullee ko war wala muy wérd wala mu naan ma del fa nga wax de juróom. Waaye Sénégal daal sa waay, c'est faux. Sénégal c'est faux. Dafa am ñoo xamante ni dañu kii. Maay man nag li ma gëm mooy, mais xam nga rek du Yàlla du yonent bi, mais Elmo nit ku santul ni doo sant Yàlla. Xëy na ni jàngul Alxuraan mënul comprendre loolu, mais góor gi dama ne la man gëm naa ne man tey Issa Ndol naa ko teg fu ma tegul fenn, ndax defal na ma lu ma papa deful. Yaay di sama yaay moo ma jur, dama koy jaamu, sama papa dama koy jaamu, ñoom ñëpp ma leen jaamu, mais ñoom wax nañ ma jàppal góor gi, jàpp loo ko defal war nga ko defal. Kon fu ma toog war naa gëm góor gi, ndax sama papa toog nañ mu ne góor gi li nga def ci kii man musum Elmo maa xamal leen man du ma ay kii de, man Alaaji Baara Falilu xalifa général moo ma tuddee ma boppam. Barke Alxuraan, ma jàng Alxuraan ba wàcc bind kaamil jox sama sëriñ Alaaji Baara Falilu.
Mais
barke Seydina Mohamed, man booy moo tax man yenn saa yi mu gisee yenn sax ay reetaan la may def. Loolu kan moo ko am ci làmb ji? Kan ñi fi nekk ñaa sama papa mbër laa, ñëpp ay mbër leen tudd, ñi imaam yi leen tudd ay mbër lañ wala dañ daa sot ay mbër gàllaaj. Mais dama ne man Alaaji Baara Falilu xalifa général di murit moo ma tudd, tuddee ma boppam. Kër gi ma njëkk am moo ma ko may, boobu maa ngi nekk xale, ma jàng Alxuraan ba toppaat wa mu dem daara suñu ansasi, mu jële ma fa yóbbu ma fee, ma jàng ba wàcc kaamil ñëw bind jox ko. Kon man mooy faire attention, man du ma seet morom du ngeen tus xamu leen da ngeen di julee di xaaju. Jaajëf.
Borom kattan.
Kattan yi.